Asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, amaat nañu mbégte ak contentement ni ñu koy defee saa su ne ci suñuy actualité ak suñuy interview. Ba tey ci li nga xamee ni moom moo soxal actualité, ba tey dañ ci ànd ak ñoo xam ne xëy na daañu ci wax loo xam ne bu ñu ko déggee suñu xel dina xaw a dal, wala sax boog dinañ xam ay mbir à l'avance. Et puis ci yenn yoo xam ne itam ñoom dañ ciy yëngu, lu mel ni wàllum ay seet, néew kàttan, nopp ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xëy na ci biir émission bi dañ ko gën a yaatal. Donc ñoom la ñuy seeti ci suñuy interview di ci waxtaan ak ñoom. Tey nag ki ñu jàkkaar loolu mu yuyoo ci turu Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, nekk sët ci Serigne Sidi Makhtar Mbacke mi nga xamee ni moo fi nekkoon xalifa. Donc kenn dootu ko présenté, loolu rek dafa doy sëkk identité. Ba tax na tey jii moom la ñu jàkkaar lool. Mbacke, di la ziar balaa ñu lay bàyyee kàddu gi. Donc ziar nañu la bu baax a baax, di ziar képp koo xamante ne nii donc safoo na la, et puis ñu bàyyi la nga nuyonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan à travers 313 digital.
Ok mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yasir lahum bihi lasi tansara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lizalihina min alxayrati yàlla. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga àndal, di leen ñaanal jàmm it di ko sàkku ci yéen. Bisimilah.
Xam ne moom mooy Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, nekk sët ci Serigne Sidi Makhtar Mbacke, leeral na ko grande force Al Amin. Kon mu ngi noonu. Mbokk yi internet yi, képp ku ko soxla mën nga ko woo ci numéro yooyu, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi. Li mu wax ci wàllum kayit, surtout képp koo xam ne nekk nga ci diaspora bi et puis yàgg fa te amoo kayit, li mu soxla ci yow mooy at ma nga fa dem pour mu mën la defal lim lay defal, liggéeyal la ko ci diir bu gàtt gàtt gàtt, weer. Bu ko defee nga daal di jot say kayit. Te yaakaar naa ni wax ji wax ju leer la. Yéen itam bëgg ngeen seet, mën ngeen ko woo ci numéro yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a néew kàttan, mën ngeen ko woo ci numéro yi. Yéen ñi nga xam ne itam am ngeen nit koo xam ne bëgg ngeen ko lool te njub rek tax leen cee jóg, def lu baax tax leen cee jóg, ngeen bëgg koo nopp, comme ni mu ko waxee, xar dañ koy yeew. Maanaam lépp loo xam ne sa alal la, da nga ko war a téye mu toog ci say loxo. Ba tey day liggéey ci wàllu nopp. Bu ko defee ngeen woo ko ci numéro yi, waxtaan ci ak moom, mu fajal leen seen aajo. Ba noppi nag jëflanteeg yéen jëflante goo xam ne du ngeen ko réccu ba voilà, mooy loolu. Et puis sëñ bi, du ñu jeexal mukk te waxuñu ci actualité. Ku nekk xam na ni fi mu nekk nii réew mi yëngu na, te yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne ay porteurs de voix ngeen, maanaam da ngeen di wax nit ñi di leen déglu. Rawatina nga nekk sët ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mi fi nekkoon xalif. Mu mel ni comme li ngay wax depuis tout à l'heure la ca maam sa ta koy jël, ndax ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mokhtar bu toogaan wax nit ñi dañuy jëfe. Kon tey jot na yow mi nga xamante ne xëy na toogal nga ko fi, parce que ñun moom lañ lay xoolee jamono ji. Nga wax loo xam ne ci diggante politiciens yi, Ousmane Sonko, Macky Sall, ñeneen ak ñeneen, ni réew mi jaxasoowee, ndax nga ko gisee ak lan moo mën a indi jàmmi réew mi?
Waaw, maanaam jëmmi réew mi moom, fii réew mi toll dafa jaxasoo. Ñaare lu baree bari dafa lëndëm. Même booy xool ci diggante wàllum xam-xamu baatin ci lu dox diggante Macky Sall ak Sonko, da ngay gis ne Macky Sall ak nguuram jeexagut. Waaw, da ngay gis ne booy xool lu dox ci diggante Macky Sall ak Sonko, da ngay gis ne Macky Sall ak nguuram jeexagut. Waaw, da ngay gis ne jëmmi Macky Sall ak nguuram des na. Lu waaw, ci bu dee ci baatin, booy xool da nga gis ne jëmmi Macky Sall ak nguuram des na.
Maanaam ak nguuram des na.
Des na, waaw. Macky Sall jeexalagul.
Jeexalagul.
Déedéet. Waaw.
Ci baatin daal.
Ci baatin leer laa lay wax.
Maanaam Macky, ah mais fi mu nekk nii sëñ bi, Macky Sall bu fekkee ne jeexalul ba noppi wax ne du def troisième mandat, xanaa boog dañuy def élection ba noppi ba ki fi ne mandat am jeex, bu ñuy defaat élection mu doog cee bokkaat, xanaa noonu lay demee.
Xam nga baatin moo raw loolu. Gis nga li suñ borom di dogal. Dana jël ay jaam, ñenn ci jaam ñum gërëm, xamal leen ko.
Dëgg la.
Gis nga jëmmi Sénégal nii ko gaa yi gisee nii ci Macky Sall génn ne nangam nangam. Dana wuuteeg ni mu war a demee.
Ah sëñ bi, fi mu ne de ñëpp nee nañ Macky du bokk ci élection yi.
Waaw, mën naa bañ a bokk, waaye ak nguuram moom Man de li ma gis, man li ma gis mooy Macky Sall xëy nguur gi jeex ci wàllum baatin. Du niñ ko jàppee de.
Maanaam naka comme par exemple mën na bañ a nekk président waaye day bokk ci nguur ba tey, wala du demee wala waxee woo foofu?
Non, maanaam bu ñu waxee nguur gi jeex mooy bu nguur gi jeexut, moom fa mu nekk day doon président ba tey. Sénégal gii ni ñu jàppee ne 2024 noonu lay demee, Macky Sall day ñëw rek nguur gi jeex, déedéet. Wóor noonu de. Macky Sall dafa am lu ko war, moo xam dafa war a xam goxi Sénégal yi, gox yi. Li mu gox yi ñaata lay toll. Bu ko defee am na saar bu ko addatee. Mu jël am na saar buy dëggal ak nguur ci alxuraan.
Buy dëggal nguur.
Waaw, buy dëggal nguur di ko dëgëral.
Ah, dëggal góor di ko dëgëral.
Mu jël ci saar yooyu. Xam gox yi ni mu toll, mu génne ko ci ay nag, jëfandikoo ko. Fi mu ne Sénégal leen rek la soxla. Mooy ak dal, te loolu képp mën a indiwaat ci réew mi ak dal.
Maanaam sarax yooyu bu ko defee ak dal lay indi, waaye du tere mu.
Déedéet, mën naa continuer yor réew mi.
Ah, te du bokk te malgré li mu ne dootuma bokk yëpp sax, loolu mën naa tere mu mën na tax mu yoraat réew mi.
Lay loolu la ci am sax lu kawe njortam. Waaw.
Ah sëñ bi, loolu moom doy na waar, loolu moom xam naa ne ak wàññeeku lay doon ci actualité sénégalaise.
Ah, baax na, da ci am sax lu kawe njortam moom Macky Sall. Wallaahi.
Avenir u Sonko ci politique noo ko gisee? Dina bokk, du bokk, mën na nekk président Sénégal wala mënul nekk président Sénégal?
Waaw, xam nga Sonko moom, pour nga jàkkaarloog as ñenn ci askanu Sénégal wax leen lu dugg ci seen bopp ci Sonko, day xaw a jafe tuuti. Ndax Sonko nit la koo xam ne maanaam nit la koo xam ne ci ni ko ñëpp gisee rek. Indi na ay idéem, wax na ko, ñenn ñi gëm nañ ko, ñenn ñi gëmuñ ko. Ñenn it jaral na leen wàcc di xeex, ñenn it jarulu leen ko. Waaye nag man li ma gis ci moom Ousmane Sonko moom, mbirum boppam mooy fii mu teg tànkam ne du négocier wala du wax ak kenn. Xëy na nag loolu moo ko xam. Waaye nag man la ma gën loon bu ma amoon lu ma koy wax mooy mu dem jéem a maslaa, ndax àdduna lépp loo gis rek waxtaan la. Waaw, te waxtaan ci lañ mën a taxawalee dara, ndax Macky Sall bu téye nii, Sonko téye nii, day gën a dëgër rek. Waaw, Sonko nag xëy na ñu baree bari kontruñ ko wala bañuñ ko. Doxalinam ak ñenn ñi ànd ak ñoom lañ bañ. Waaw, ndax da nga gis koo xam day génn di wax di saaga nangam sangam, te loolee day tey xel. Waaw, loo tax ñu baree bari xëy na anduñoo ak moom. Waaw, li gën daal ci mbiram mooy mu jéem a dem négocier, xool nu ñu waxtaanee seen biir. Ndax it ñoom rek ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Waaye ku ne bu téyee fi mu bëgg a téye nangam sangam day xaw a métti tuuti. Donte moom it suñu borom may na ko mbooloo, am na doole, xëy na bu génnee wax nangam. Waaw, mu ngi noonu daal, nañ xool nuñ négocier seen biir ñoom. Fexe réew mi nekk ci jàmm, loolu rek moo am solo.
Moo am solo. Ay ca mu ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla, ñaani Yàlla nangu ko ci sa barke ak say barke mam ak képp koo xamante ne nii rek xëy na ñaan gi dox na ba ñëw ci yow, donc mu nekk sa njëriñ. Ay ca mu ngi noonu sëñ bi, ñu war a waxtaanee tey loo xamante ne nii yaakaar naa ne njëriñ la ci askan wi, njëriñ la ci képp koo xam ne tey jii yaa ngi toog di seetaan Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, nekk sët ci Serigne Sidi Makhtar Mbacke mi fi nekkoon xalif, comme ni ma leen ko waxee. Sëñ bi, ci li ñuy njëkk a tàmbali mooy wàllum seet. Ku nekk xam na ni Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, seet moom kenn dootu ko ci naatable, kenn dootu ko ci tëkkale ak kenn. Sëñ bi, wàllum seet noo ciy liggéeyee?
Waaw, xam nga mbokk mi, danga wax it wax ju wér, mooy ki ma doon ak fi ma bawoo ak sama maam dootuñ ko présenté kenn ci réew mi. Mag ñi daan wax ne la ca maam sëtu koy jël.
Dëgg la.
Ginnaaw biñ ma yaree jàngal ma, ma nekkoon njurul gu Serigne Saliou. Jàng fa alquran ba bindub kaamil yóbbul ko sama maam Cheikh Sidi. Ginnaaw ba it ci la ma ñaanal, jox ma ay mbir. Ginnaaw ba ma demee jàng gëstu xam-xamu lasaraar, lépp dama kaa yor. Waaye nag li may ñaan di ci jariñ jaam ñi mooy li ma sama maam jox, Cheikh Sidi Makhtar Mbacke. Nga dugg ci mbir moo xam ne mooy seet. Seet mënees nañoo wax ne mooy njëlbeenu ñaan, ndax suñu sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam lim doon seet moo ko xamal, ndax labbe ba ko doon wax Neewoon na ko aka neexoon bis buy ñëw bu ñu lay génne Màkk mu fekk ma fi. Kon waxoon na suñ sang bu tedd ba ca lam war a doon ëllëg ci seet. Seet du dara lu dul bu dee ci mbirum saahir, mooy médecin bi nga dem di ngir fajo, foog moo seet sa yaram ba xam fan la métti du nekkee. Bu dee ci wàllum lasraar, ci xam-xamu baatin, seet nga mën a defal nit ki ba xam yan yoon nga war a jaar ngir ñaanal ko. Kon nag seet moom muy njëlbeenu ñaan. Kenn munta def dara te njëkkewut ci seet. Loolee moom munta ñàkk ci ñaan muy seet.
Ayca, mu ngi noonu. Sëñ bi, bëgg nañu xam naka ngay seetee. Ñenn ñi dañuy seet ci ndox, ñenn ñi dañuy seetee petaaw, alxuraan, kurus ak yu ni mel. Yow, ci ban côté moom ngay jëfandikoo pour mën a seetal doomu aadama?
Waaw, man moom sama seet ci sunna la. Mooy seet goo xam seetu baatin la, di seet gu leer nañ goo xam ne gën kaa bari ci waxtu lay toll. Dinañ la leeral say mbir ba leeral la ci sax loo xamutoon, lu la yéem. Waaw, loolu moom ci lañ ne. Ñun duñ la seetal seet goo xam ne seetu kii lay doon.
D'accord.
Bu leer nañ lañ lay wax ba wax la ki lay yàqal ak ñi lay yàqal ak ñunu.
Dëgg la. Léegi nag, li ñu bëgg a xam mooy ñi nga xam ne tey jii bëgg nañu seetlu, dañuy ñëw déplacé wu ba ci yow, wala am na ñoo xam ne xëy na bu ñu bëggee seetlu mën nañ la jot par téléphone, nga seetal leen par téléphone?
Moo gën a yomb sax, ndax baatin raw na loolu. Waaw, ci fii ngay toog, fii nga toog mën a génne ay millions ci sa compte banque te doo jug fi nga toog.
Dëgg la.
Waaw, moo xam crédit bi ngay def sa téléphone, ko koy jënd fële lay nekk, jënd ko mu ñëw. Te doo jug fi nga toog. Kon baatin raw na loolu. Loolu lépp suñu borom baatin lay misaal rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp Yàlla baatin lay misaal.
Dëgg la. Mu ngi noonu.
Foo mën a nekk rek, bu ñu déggante téléphone, des na la seetal say mbir, leeralal la ko ci leeral gu yaa ba nga dégg ko ci mbaaxuk Yàlla, incha Allah.
Incha Allah, mu ngi noonu. Kon leer na ci wàllum seet, Serigne Cheikh Mbacke Al Amin. Képp koo xamante ne ni bëgg nga seetlu ak foo mënti nekk ci àdduna, mën nga ko woo ci numéro yi nga xam ne moom moo nekk noonu ci suufu écran bi. Bu ko defee ngeen jokkoo. Ba tey Serigne Cheikh Mbacke Al Amin moom la ñu jàkkaar lool ba tey ci ay ngëneel, ba tey ci xam-xamam bu sell, ba tey ci yi nga xam ne dina koy def jëmee ko ci askan wi te mu nekk ngëneel ci askan wi. Ci la ñuy waxtaan ak moom. Sëriñ bi, naka ngay def ak néew kattan?
Waaw, néew kàttan moom dama cee yor loo xam ne man rek maa ko yor. Ndax ñi jàkkaarloo man xam ma te ma yàgg cee jëflante ak ñoom, xam nañ ne secret bu mag laa ci yor.
Dëgg la.
Secret bu mag nag mi ngi jugee ci li ma wax, li ma yor lépp di ci ñaan. Ci sama maam laa ko jëlee. Te néew kàttan, koo mën a doon ci àddina, at yoo mën a am, dama koy faj. Waaw, te lu la ma koy faje du ma la jox dara lu dul fas gi laa lay jox. Waaw, fas gi ngay gis, moom laa lay jox ci néew kàttan.
Fas gi.
Képp at yoo mën a am, dayoo boo mën a am ci at, waxtu waxtu bu ko defee sa ndigg nga tàqu néew kàttan. Waaw, te fii ak moo ngi sa ndigg moom fas gi, fii ak mi ngi sa ndigg, da ngay sëy di sëy di sëy ba boo bëggee yegg sax dañuy sart nga tekk ko ngir soog a mën a yegg. Wallaahi.
Sëñ bi, kon fas bi am na doole de.
Waaw, ndax wér gum wér, at yoo mën a am. Ñaari néew kàttan dama ci développé lu ndaw. Dafa am doomu aadama, dafa am na ko suñu borom bindee. Doomu aadama léppam, li ëpp solo ci moom mooy day taxaw. Mooy sa tànk yi ngay doxee day taxaw. Sa loxo yi ngay lekkee boo ko tàllee day taxaw. Loolu moo ëpp solo ci doomu aadama. Léegi doomu aadama buy néew kàttan nag, ci lu mu mën a doon, moo xam day paralysé, moo xam sak awaraam day kii, sidit yooyu nga xam ne mooy tax muy taxaw yépp day lemu. Waaw, léegi nag ni nga mën a jëlee ab bant bu dëng, wala nga mën a jëlee tànk boo xam dafa faxaj, jat ko jat ko jat ko ba mu jub xocc, noonu lañ mën a jëlee ci fas gii nii, ci li nga xam ne moo tax doomu aadama néew kàttan, ñu jat ko ci turam ba loolu jub xocc, ñu jox ko ko. Waaw, ci misaalu baatin rek loo xam bu ma la ko doon leeral tey du yomb. Nga xam ne li tax mu néew kàttan dañ koy jat ci fas gi ba jox ko ko. Bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala, at yu mu mën a am, bu ñu xamee turu yaayam, turu baayam ak ñaata at la am, bu soobee Yàlla bu ñu liggéeyee fas gi, fu mu mën a nekk ci àddina, bu ci jotee, waat naa ci suñu borom waxtu mu tàqu néew kàttan, dootu ko jàmbat fenn.
Waaye ñi nga xam ne xëy na néewuñu kàttan waaye seen kàttan daa bariwul lool itam, ñoom tam xam naa ni kon fas gi dina ëpp ci ñoom.
Moo leen arrangé, day ëpp ci ñoom.
Fas gi day ëpp ci ñoom.
Boo ko takkee, da ngay sëy ba keroog yow nga bëgg a yegg tekki ko. Boo ko dañuy sart sax, boo ko takkee di sëy mënoo yegg, da nga koy tekki. Waaw, moom te amul lu dara. Wax sa tur, sa tur yaay, ñaata at nga am, ñu liggéey ko jox la nga takk, foo mën a nekk ci àddina da nga ñëwaat, waaw.
Te fas gi boo ko xasee am benn yoon rek jeex na.
Jeex na, soxlaatoo néew kàttan. 15 jours bu ko defee sa ndigg, mën nga kaa tekki, bu la neex nga sànni ko. Wallaa xam na ko, da lay faj. Waxtu wi nga koy soog a jël 2 waxtu. Bu ko defee sa ndigg rek mën ngaa dem ci sa soxna. Waaw. Mi ngi mel ne dangar boo ko takkee, dangar ju nekkoon ci yow ji nga xam ne moo taxoon def ci yow faiblesse sexuelle, néew kàttan, da koy dindi ci sens.
D'accord.
Waaw, bu nekkee ci yow rek ay rab liggéey yooyu, maanaam li muy dindi néew kàttan moo ci gën a tuuti moom fas gi. Waaw, waaye li nga xam ne ci la spécial li tax ñu liggéey ko nag mooy néew kàttan.
D'accord. Kon sëñ bi, fas bii nga teg nii, bu may dem man dama koy yóbbaale.
Incha allah.
Ayca, mu ngi noonu ba tey mu am njariñ lool lool. Yéen ñi nga xam ne xëy na Yàlla def na feebar dab leen, feebaru néew kàttan, yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamee ni moom la Serigne Cheikh Mbacke Al Amin wax. Donc ci fas gi, bu ko defee nag, képp koo soxla, comme ni ma koy waxee rek, mën ngeen woote ci numéro am yooyu noonu nekk ci écran bi. Mën ngeen ko jot am ci fas gi ci nu mu gën a yombee ak ci ni mu gën a gaawee. Waaye ba tey sëñ bi, ku nekk xam na ni nopp dafa am, te yow tam nopp bokk na ci sa spécialité, bokk na ci loo xam ne loo mën la dëgg fa Yàlla. Nopp ana naka nga koy liggéeyee ak ñan nga ko faral di defal?
Waa, xam nga nopp daa nekk mbir moo xam ne mag ñoo ko mënoon. Fi mu ne secret yi gën a wér ci àddina ci waxtu yi ñu toll, moo xam génération bi mujj jaar sa tànk yi seen bàyyi jaaroon, mooy lasaraar ak gëstu. Kenn mënu cee am mu nopp bu wér te mag joxu la ko. Ndax xam-xam bu ne jamono jam tollool da cay rafle.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla bu naree jox ay nit loo xam ne ëllëg dañ ciy jariñu ngir lor ay nit, suñu borom day téye xam-xam boobu. Ndax léegi ni jamono doxee, nit ñi ragalatu Yàlla. Bu njëkk mag ñi dañ daan nopp seeni jabar wala nopp koo xam ne kañuy nopp dañ koy nopp ngir takk ko. Waaye caaxaan bariwu ci. Moo tax noob yu baree bari wératu.
Dëgg la.
Waaw, waaye man gi ma yor du lu ma gëstu, ci sama maam la jógee, Cheikh Sidi.
Ndeysaan.
Muy secret mag. Ndax mag ñi daa nga gis ñu takk lu mat juróom-ñetti soxna ci génn kër, kenn du yëngatu. Te ku ci aaye mooy wuti dépasse ak la ko war. Xam man secret mag mag yooyu laa yor. 24 heures laa koy liggéey. Moo xam nit ku weex, moo xam nit ku ñuul. Sama nopp 24 heures laa koy liggéey. Maximum 72 heures. Waaw, lu ñuy wér di la rek, nañ am turam, tur ki ngay nopp, say at yow miy nopp, ma liggéey ko 24 heures.
Waaye ci nopp yooyu, est-ce que am na nopp yoo xam ne da nga koy taamu di def ak yoo xam ne doo ko taamu di def?
Man nag ku may noobal, la ma gënal nga mu doon koo xam da nga koy takk wala koo xam ne sa jabar la. Waaw, waaye bu bëgguma it di nopp nit ci caaxaan, wala bu ma nooboon nit sax, bu doon ay caaxaan la ci nar sax, dinaa ci def loo xam ne caaxaan yooyu du am. Waaw, ndax xam-xam nekkul ay caaxaan. Te wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan, suñ borom ëllëg yawmal xiyaam ku ne dana la téye ba nga jàpp ne yow képp la bindoon. Kon nag yooyu daa mat a bàyyi xel. Te rey ci jaas yi ak rey ci baatina yam, rey moom rey la rek. Waaw, kon nag nopp moom ñu ngi koy liggéeyee ci 24 heures, ku mu mën a doon ci àddina. Ak it lu mu mën a lijjanti, moo xam nit ku weex, moo xam nit ku ñuul, wallaahi bu ñëwee des na ko noobal ci 24 heures, gën kaa bëri 72 heures. Waaw.
Ñi nga xam ne nag dañ comme par exemple tey nga am jëkkër, sa jëkkër toogul, tànk bi di dem rek, yooyu itam ba tey da nga koy nopp?
Waaw, xam nga xar, mag ñi dañ daan wax ne xar dañ koy yeew. Xam nga jëmmi xam-xam ku ko saxalut Yàllaa ko saxal. Ndax ci ku ñuy ñaan Yàlla.
Yàlla.
Waaw, ñaanal ma kay, Yàlla la ñuy ñaan. Waaye suñu borom moo ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaw, Alxuraan dañ kaa wàccee muy njariñ di faj bépp aajo ak yërmande ci way gëm ñi. Waaye wala yazidu zalimin ila qadaran, ku koy weddi waa nga koy sikk sàkka toroxtaange lay doon ci yow ak alkane.
Wér na.
Waaw, kon nag ñaan suñu borom a ko dëggal. Te hadis bi gën a siiw, addu'a silahul muminin, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaw, ñun dañoo am lu ñu yor. Mooy réew mii di Sénégal, ñaan a ko téye. Waaw, ñaan a ko téye. Kon nag ñaan amul lu ko gën a wér.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, mu ngi noonu, ñaan amul lu ko gën a wér. Kon ba tey am na ñoo xam ne Yàlla dénk na leen xam-xam, wala sax bokk Yàlla dénkoon na seeni maam xam-xam boo xam ne xëy na bàyyil na leen ko fi, ba tax na ba tey ci xam-xam boobu la ñuy sukkandiku pour nag di mën a téye Yenn yi nga xam ne xëy na mu ngi doon ay yëngu-yëngu ci Sénégal wala di ci dimbali doomu aadama yi. Ba tey fi nga xamee ni foofu la ñuy tëjee ay spécialité am avant ñuy ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy càppandaw gi, moom mooy sëñ bi. Ku nekk xam na ni jamono ji ñu nekk Sénégal metti na, tar na, liggéey jafe na, ba gis nañ ni jeunes yëpp dañu bëgg a dem voyager. Et puis tey ut kayit am ko dem voyage jafe na. Ndax tey bokk nga ci ñi nga xam ne seeni ñaan jëmale nañ ko ci ñi nga xam ne dañu bëgg kayit pour dem voyage?
Waaw, xam nga kayit moom ñi ëpp ci ñi ma koy jàmbat sax, comme loolu nga wax noonu, ñaare ñu nekk ci réew mi ñu ne. Suñu borom def seenum xel ñu bëgg a dem ci meneen réew. Mbaa ña nekk Europe. Suñu borom dogal ñu nekk Europe bëgg ami kayit. Xam nga dafa am ñoo xam ne suñu borom moo namm ci ñoom ñu nar a sonn ba xëy faatu.
Dëgg la.
Waaw, loolu day am.
Ndeysaan.
Day am ñoo xam ne sax fi mu ne bu ñu la gisee war a jëflanteeg yow te bir na la fii la seen aajo war a fajoo, la leen di téye ba duñ la woo duñ ko xam.
C'est clair.
Waaw, loolu day am ci nit ñi. Amit ñoo xam ne ba addunay tukki duñ daj, duñ dañ ci coona. Comme ni ma la ko waxee. Te man li ma bir te leer ma mooy ba ma yóbbul sama maam kaamil la ma ko ñaanoon bokk na ci ku ma nërtu faj sa aajo buñ déggante, buñ déggante bu ma gis. Waaw, ndax sama téléphone yi nii, kenn yorulu ma ko, maa ko yoral sama bopp. Waaw, te ku ma woo it man ngay jot.
Dëgg la.
Waaye ñaare danaa ci gis nit di ma woo lu yàgg du ma mën a jot. La may téye ba du ma ko mën a wuy sax xaw ma ko, ndax damay xam ne aajoom daa nut faju. Waaw, bu dee wàllum kayit dafa am lu ko jiitu, mooy doomu aadama bi dafa war di xool yaramam, raxas yaramam, ndax suñ borom lépp dañ kaa woon ci wàllum saaxir. Mooy tubaab bi liggéey oto bu bees génn ci société bi, daf laa wax ne oto bi bu dewee nangami kilomètre da ngay dem wiidi huile bi. Kon doomu aadama moo gën doomu aadama am na diir boo xam bu ko doxee day dem raxas yaramam.
Dëgg la.
Sa yaram nag munta set, maanaam sa yaram munta taq mukk nga am li nga bëgg. Mënul nekk. Waaw, sa yaram bu taqee loo yóot day dëgër.
C'est clair.
Da ngay wër xëy liggéey sa yaram di diis. Yépp mënees na kaa wooye yaram wu taq. Ñaari nit yaramam dana taq mu jàpp dañ kaa liggéey, fekk liggéeyuñ ko. Da ngay xëy di tayel, sa yaram di diis, di la def bopp yu métti, adduna di la soof, sa xol di naqari. Yooyu yëpp yaram wu taq la, te yaram wu taq des koy raxas.
Dëgg la.
Yaram wu taq nag ñaari dañ la dugal ci gént yu ñaaw, mooy tax loo lijjanti du sotti. Bu dee moodu moodu yi nga xam dañoo nekk Europe wala fenn bëgg ay kayit, lenn rek laay soxla ci ñoom, maanaam at mañ fa dugg buñ ko jàppee. Buñ jàppee at mañ fa dugg, ma defal leen ñu ami kayit.
Maanaam at bi ñu dem ci réew moomu ñu nekk.
Waaw, buñ ko jàppee rek ma defal leen ñu ami kayit. Bu ma ko defee da ngay toog gën kaa bëri un mois nga toog diglu. Barki Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dana la jox say kayit. Baatin moo raw loolu.
Dëgg la.
Waaw, rawatina xam-xam bu sell jógee ci nit ku baax, ndax la ca maam sëtu koy jël.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye nag tey jii ñi nga xam ne dem nañ ba noppi, ñooñu waxatuñ waxi dem, waaye waxi am fa kayit la ñuy wax. Mais da ngay gis itam benn ndaw lu ne fii, léppam mat, mais muy ut ay kayit, xëy na bu demee parfois ñu renvoyé ko, ambassade bi renvoyé ko, naan ko tey suba ginnaaw suba pour mu mën a am li nga xamee ni moom mooy visa. Xam nga loolu tamit parfois day nekk problème ci réew mi. Ñooñu itam bu ci amee ay cas yu mel noonu, koo xam ne lijjanti na bay bëgg a dee, ñu koy renvoyé, di ko dàq, di ko dàq, di ko dàq, est-ce que loolu itam di nga ci indi ay solution?
Waaw, loolu mooy ak tëju rek. Fi mu ne loolu mooy ak tëju. Tëju googu ngay gis, lii moo koy dindi. Baal ma nga ñëw tàllal ma. Tëju googu ngay gis, lii moo koy dindi. Tëju googu ngay gis, lii moo koy dindi. Fi mu ne lii ab lim la. Waaw, ab lim la boo xam ne waaw, nit lu mu tëju tëju.
Waaw.
Bu soobee sunu Borom subhaanahu wa taala, buñ ko bindalee moom, waxuma la ubbeeku, waaye day mooy raw ak ndànd fay-fay.
Te bi Te mbind mi yëpp benn nit rek moo koy
Waaw. Benn nit, benn nit lañ koy bindal.
Lii yëpp benn nit lañ koy bindal.
Xam ne liggéey duy caaxaan, mbind mi yëpp benn nit lañ ko bind. Alma sama kurus googu ma woon la. Waaw, ñaare buñ ko bindalee ba noppi. Fi mu ne lañ war a wérdu ci ab lim jëm ci ay mbokkam. Kurus gi lañ koy wérdoo. Lépp ngir taal doomu aadama bi ak mu yëkkati ko. Waaw, mbind mi lañu mbind.
Sëñ bi, kurus gi ñaata per la ni?
Kurus gi 2000 per la. 2000 per la.
Te ci biir wérdu gi amul benn yoon loo ci war a tëb per wala nangam.
Nii ma toogee sama kër gi, sama saal bi, noonu lay toogee. Waaw.
Bind li may bind, wér li may wér, du bàyyi la message ne la nangam, yónni ndaw mu indil la ko. Bàyyi bu dee Europe la, ñu tegal ko ci CP mu jot ci. Fi mu ne dama bari ci ñu ma jëflanteel ñoo xam ne bu am na yoo xam ne du ma ko wax sax. Waaw, lépp rek ku ak fu mu mën a doon, moo xam Sénégal fu mu mën a doon, dinañ ko jox mbind mi te bu ko jëfandikoo mu jeex.
Incha Allah.
Boo daan am problème mu junni ak 2000, waxtu wi mën ngaa may nit 500 000 ba 1 million ci mel ne wecc du ne sa poos.
Ah waay déet waaye sëñ bi, loolu nga yor ko di ma seetaan noonu.
Wallaahi. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan la alxuraan wax. Lii ak ubbee la. Ubbeeku goo xam ne ubbeeku gu bér la. Waaw, kon lépp ngi ci alxuraan.
Dëgg la.
Waaw.
Ayca, mu ngi noonu. Donc gis ngeen ko, yaakaar naa ne lu wér a wér la, loo xam ne amul lenn loo xam ne dañ koy naatable. Defe naa ne nag bu ñu jógee fii, man ak Abdou Fall moom fii la ñuy jógee di may ay 500 000 ba keroog.
Incha Allah.
Waaw, mooy loolu, incha Allah. Ayca, kon ba tey képp koo xam ne problème mu kayit moo nekkoon sa problème, yaakaar naa ni problème yi faju na, aajo yi faju na ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, nekk sët ci Serigne Sidi Makhtar Mbacke mi fi newoon xalif. Alors woote leen ci numéro yi, yéen ñi nga xam ne ay kayit moo leen soxal. Donc li ñuy terminer, sëñ bi, moom mooy li nga xam ne moom laa wax sànq, muy càppaandaw gi. Donc bëggoon naa ñu waxtaan ci ubbeeku, waaye ba tey dafa mel ni ubbeeku moom tënk nga ko ci mbind mi nga wane sànq. Ndax boo nee lii képp koo xam ne bindal nga ko dina ubbeeku ba mel ni ndànd foy foy da, yaakaar naa ni moom ubbeeku moom jaratul ñu ciy waxtaan. Mu ngi noonu. Donc li ñuy tëjee mooy Grande Force Al Amin. Grande Force Al Amin, bu ma ko waxee ñu bëri daañu laajte lan mooy Grande Force Al Amin. Waaye nettali dafa gën a neexee ci làmmiñu borom. Ba tax na dama lay bàyyi nga faram fàcceel ñu lan mooy Grande Force Al Amin. Sëñ bi, lan mooy Grande Force Al Amin?
Grande Force Al Amin mbir la moo xam ne xam-xam la bu leer nañ, boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci sama wëllërey waajur Sëñ Cheikh. Ñoo xam ne ay nit ñu weex lañ.
Dëgg la.
Ba noppi ñun suñu bopp ñu defaat ci ay gëstu. Maanaam moo nekk nii. Moom ci paquet bu ndaw bi lay nekk. Grande Force Al Amin, sama bopp laa ko tuddee.
D'accord.
Waaw, moo nekk nii. Waaw, sama bopp laa ko tuddee, Al Amin Mbacke.
Al Amin Mbacke.
Moom day dindi hémorroïde, ballonnement, ndoxum siti, jabet. Waaw, moom amul lu ko gën a gaaw ci jabet. Waaw, wala cancer, wala xol boo xam ne sax da nga yëg ne xol bi day métti, dafa am lu ci nekk, wala ay estomac, hémorroïde, lépp lu nekk ci biir doomu aadama lu ci bokkut, bu ko jëfandikoo loolu da koy bàyyi. Waaw, même néew kàttan. Bu dee ki nga xam ne awaraam dafa mel ne lu nooy wala lu dëng, moo ci gën.
D'accord.
Waaw, ki nga xam ne awaraam dafa mel lu nooy wala lu dëng, nga xam ne wala hémorroïde dakaa dem sax ba téye ko ci ab sëy, Grande Force Al Amin moo ci man.
D'accord.
Waaw, moom lépp loo xam ne bokkul ci biirum doomu aadama, hémorroïde, ballonnement, ndoxum siti, jabet, yooyu yëpp da koy dindi. Amul lu ko ci gën a efficace, moo nekk nii.
Grande Force Al Amin.
Waaw, amul lu ko ci gën a gaaw.
Ok, mi nga xam ni moo fi nekkoon xalif, ñu jàkkaarloon ak moom di waxtaan ak moom, jot nañu cof tuuti ci actualité, parce que tam du yoon ñu jàkkaarloo ku mel ni kilifa gi te duñu wax ak moom ci actualité. Waxtaan nañu tam ci ay ngëneel yoo xam ne mën na koo def jëmee ko ci askan wi, mu nekk ay baax-baax. Waaye li ñuy def rek mooy dañuy tàggatoo ak yéen. Laata boobu ma bàyyiwaat ko mu tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñooy internet yi, tàggatoog ay soppeem, tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wóolu, ñoom ñoo safoo di ko déglu saa su ne, ak itam di jëflante ak moom. Ma fàttali leen ki nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool mooy Serigne Cheikh Mbacke Al Amin, nekk sët ci Serigne Sidi Makhtar Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkoon donc xalifa bu Cheikhul Khadim. Donc sëñ bi, ma bàyyi la nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw, man moom li may tàggatoo mooy ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw, yasir lahum bihi lasi ta'assara fa kullu ma yasro tayassara. Wa sallina ala nabi wa sallimi wax di bi ajada kulli muslimi waftax lana kulla babin kunta fatihahu zalihina min xayraat yàlla. Jërë ngeen jëf ak sama Lamin.
Jërëjëf yéen ñi nga xamee ni yéen a safoo saxoo di seetaan li nga xam ne moom mooy 313 digital. Ñu jàkkaarloo woon ak sëñ bu mag, wax dëgg fa yàlla, koo xam ne ku yàlla may la, ku yàlla may ay maamam la, ku yàlla may daraja la, ku yàlla may xam-xam, ku yàlla may lépp yi lépp. Ba tax na amoon nañu mbégte ak contentement jàkkaarloo woon ak moom ci li nga xamee ni moom mooy interview bii la nekk benn interview bu spécial ci 313 digital. Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal yow itam, di la wax ne ba beneen incha Allah.